Salaamaaleykum. Waa ma ne Abdou Nguer, Abdou Nguer, xam nga ne fi mu nekk dil ngay teg, ndax xam nga ne plus tard dinañ tegal sa ndey ci kaso bi. Moo tax ngay teg dil naan ay dañ maa agressé. Ana image yi, ana image yi? Li ngay mën a duul doomu saram ndayam bi. Bu fekkee da ngaa defee ne aji sa at mi église ndayam nii moo yow dinañ la église. Xam nga ne Sénégal gi dootoo fi am jàmm. Ni ñaa ngi lay bàyyi ngay wax rek, xam nga ne dinañ tegal sa ndey de. Yow du patriote yu dangaa duulal duulal justice bi, di wax naan justice bi dañoo am ku leen yilif. Yow dafa nga ne Ousmane Sonko mi nga di nga def morom, yow di nga defee di nga rëcc, bëgg ngaa génn réew mi. Ay bu ngeen bu ñu kattoon sa ndey sax, réew mi doo ko génn. Réew mi ngay wax, ngay duul naan ay dama porté plainte ba sonn, waaye dafa am, dañoo am ay kilifa yoo xam ne ñooy wax di tuuma président Ousmane ak président Diomaye. Abdou Nguer, fii ci réew mi ngay toog, nañ téegat sa ndey. Bougane Gueye mi nga xam ne moom moo la fal ba tax ngay wax li nga wax, teg la ca nga nekkoon ab téyeru doomu xaj, amoo benn njëriñ, ñu la daan yónni ay puso ki wëñ, doomu saram ndayam ji nga mu jël la teg la ci telem bi. Anama moom noppi na de. Yow yaa gën a tuuti ci ñuy noppi, dañoo amagul sa jot rek. Mais bis bu yoon yow yaay wax ba téegal sa ndey ci kaso bi, bis bu ñuy amee sa jot dinañ ñas sa ndey ci kaso bi. Yow bu yowoo loolu nga xam ko, duulal bi nga duulal waa justice yëpp, nga defee ne Abdou Nguer loolu lay jàll. Réew mi doo fi génn. Xeesal ba weex, takk takk ay jaaro, sol sa zipp, langal say xuur sax du la tee dem kaso. Yow dinañ ñàpp sa ndey ba nga xam ne Abdou Nguer, réew mi justice bi dafa changé, kenn dirigé wu leen. Réew mi jub jubal jubanti lañ fi wax on rek. Dinañ téegal sa ndey ba nga xam ne téegal nañ sa ndey, doomu saram ndeyam ci.
Sama gaay, maa ngi di ziar Abdou Nguer. Dégg naa gaayan bi da ko doon not, mais gaayan yow man kontaanuma. Kii matul nit, nit bu ndaw la. Kii da ngay boxoñ ndeyam. Kii yéen la yeb rek nekk ci plateau yi di wax lu ko neex. Kii dafa am fu muy làqatoo. Kii kenn du dox ba dajeeg moom, day làqatoo rek. Wallaahi nit bu tuuti nga yow, matoo nit, day wax rek di ratatat di sonal nit ñi. Dajal moytu sa bopp rek. Ñi ngay toogal ndey ci plateau bi ñoo amul fulla ak fayda rek. Yow dañuy xoj sa ndey nga du memm, matoo nit ba pare nga réew.
Ah, en tout cas patriote yi, xam leen ni Yàlla du rayal kenn noonam de. Waaw, buñ sañoon nag Pape Djibril du dem, xaju balcon du dem, waaye lii la Yàlla dogal, faaw ngeen dem. Te au moins Pape Djibril dem na ba Màkka, dem ci xabru yonent bi, dem ca Kaaba ga, taxaw ne man xàmmeetuma sama bopp, man maay kan, man dañ maa yàq. Te Pape Djibril dañ koy yàq nag, yàq bi moo gaaw. Au lieu ñu yàq ko ci ay 5 ans, Pape Djibril dañ koy yàq ba kenn xàmmeetu ko ci 2 ans. Pape Djibril kenn xàmmeetu ko ci ndax ay fen yu rëy. Pape Djibril, boo demee nag na nga ragal Yàlla, dem nga Màkka nag léegi, waaw.
Salaamaaleykum. Kii mooy assassin Diaz, moo rey Ndiaga Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo ne woon soo amee majorité, oto du daw, avion du naaw, salaire duñ ko fay, day bloqué dëkk bi. Premier ministre Ousmane Sonko dañ koy wàccee, def Khalifa Sall premier ministre, moom mu nekk président Assemblée nationale. Mu joxe woon rendez-vous ne moom ak Sonko kenn dina rey morom ji politiquement. Sonko rey ko politiquement, gars yi di siisu, rawatina les soi-disant société civile nag. Pour ñoom moom opposant moom impunité totale la, bu kenn appliqué loi ci ñoom. Te ñoom bu ñu violé woon texte yi ñoo njëkk a takk rajo yi. Mais père, loo leen bëgg.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci Boro. Boro, yow mënoo bàyyi ay duul. Yéen tiit ngeen de, yéen a ngi wax rek. Yow boo toogee naan da nga ne bëggoon a protéger suñu njaboot gi, moo tax ngeen jàpp leen yóbbu leen ca kaso ba. Jël nit fekk ko këram muy nelaw, ngeen jàpp ko yóbbu. Nit jóg di liggéey, ngeen dajeek moom jàpp ko tëj ci kaso ba. Nit tekk barasaram, ngeen jàpp ko tëj ci kaso ba. Ngeen ne da ngeen ñu doon projet, da ngeen ñu doon protéger. Waa baax na, protéger ngeen ñu ba ñu génn. Léegi yéen ñi nekkoon ci dëkk bi di sàcc alalu askan wi, di fen, di jàpp nit ñi, di rey, di tëj, di toroxal doomu aadama yi, di toroxal kilifa yi, xam ngeen amatu leen sécurité ci réew mi de. Sécurité moom amatu leen ko ci réew mi, parce que xol yëpp a tàng ci yéen. Léegi nag nañ leen tëj pour sécuriser leen. Dañ leen a war a tëj parce que yéen lañu war a gën a sécuriser, parce que ñi ngeen doon jàpp di leen tëj, ñoom sàcc ñu, yoruñu alalu nguur, rayuñu. Bu ma déggee ñu naan ay ñoom Ousmane Sonko ñooy rey, ñoom Ousmane Sonko ñoo yoroon arme bi. Xale yi doon xeex ay xeer la ñu yoroon ak seen làmmañ. Yoruñu arme, yoruñu pistolet, yoruñu alal, yoruñu dara. Jàpp ngeen jàpp ñiy rey, ñiy tëj, bu ñu waxee ngeen naan Ousmane Sonko. Léegi nag comme yéen nekkatu leen en sécurité, parce que li ngeen def ci réew mi moom mënatu leen am sécurité. Léegi nag nañ leen yóbbu Rëbës, ñii Sabaxutaan, ñii Tamba, Ngeen pour ngeen am sécurité, parce que ku mel ni man mii, su ma dajeeg yéen dinaa leen ñuus. Kon xam nga loolu du sécurité. Wala fu ma dajeeg yéen dinaa jël xeer xaañ leen. Kon amatu leen sécurité. Léegi jéem leen a dem ngeen wax seen duul yi ngeen duul yëpp, ngeen wax ko fa, ñu jël leen ñaf seen ndey ca kaso ba, tëj leen ca kaso ba. Doomu saram ndaya bi, kaso sécurisé la. Kaso mooy sécuriser nit. Kaso di la torturer, doo nelaw guddi, ñu ne la rat ab toj tëj. Ngeen jël ay bracelet di ko takkal nit ñi comme ay jaam, ngeen ne sécuriser da ngeen ñu doon sécuriser. Léegi yéen dañ leen di sécuriser, amu leen sécurité fi nekk ci réew mi. Ñaf leen seen ndey, ngeen dem tëddi kaso, doomu saram ndayam.
Da ngeen yaakaar ni sama gàcce gi dinaa ko bokk man kase, yeewu waale ko, fas yéene koo yenduwaale, tëddaale ko? Xalaatuma ko. Gàcce bi, gàcce bi, man ak yéen ñoo koy bokk. Déglu leen, gàcce national boo leen déggee lii nag, lii na moo tax ñu ne rus. Xam nga maanaam ki war a rus rusul de, ñun ñii di seetaan lii ñooy rus. Déglu leen.
Bi naka lay def ba richesse yi nekk foofu ñu utiliser ko, def ko ci askan bi. Askan wi mun koo yëg. Loolu la ñuy xaar ci ñoom.
D'accord. Seen
Man dama am benn question boo ko bëgg a laaj.
Allez-y.
Par rapport aux 24 000 milliards, le service de la dette, il tourne autour de combien?
2000 milliards.
Le service de la dette.
Waaw.
Service de la dette mooy les intérêts que la dette génère chaque année.
Lii woon lu ma ko nettalee kenn.
Mooy taux d'intérêt.
C'est 2500
Ñu rus ci palaasam rek.
Seen naa leen.
Gàcce national.
Alors.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziara, di ñëw ak yéen ci benn vidéo wax ci Seydi Gassama ak Alioune Tine. Ñaar ñu ñàkk jom a ngi nii, ñaar ñu nga xam ne amuñu benn pertinence ak cohérence. Seydi Gassama, ku ko bàyyi mook Alioune Tine ñu bëgg a valider forfaiture bii nga xam ne Barthélémy Dias moo ko def, quitte à ce que di woo gouvernement bi pour ñu violer loi, rien que pour bàyyi Barthélémy Dias ci hémicycle bi. Ma ne dama xamul ñun fan lañu nekk, man réew lañu nekk. Lu yàqu ci réew mi, droit de l'hommiste yi ñoo ko yàq. Xamuñu lu ma bëgg a wax, xeeb ko. Barke alxuraanul karim, bu ma sarba jarbaat yi seetaanul woon ma jàll. Voilà ñi nga xam ne ñoo fi toog depuis 1960, bëgg ne lépp lu ñu wax moo fi am. Ma ne loolu dafay jeex. Ñi toog fi tey, ñi toog fi tey, ñun lañ fi toogal. Nekk luñ fi Seydi Gassama, nekk luñ fi un Alioune Tine bi nga xam ne li ko waroon tey mooy jël benn chapelet boo xam ne bii 20 mètres la, mu commencé ko rango, mën a nag fas yéene ab yoonu jàkka yeeg jumaa yi. Lii mooy dëgg. Alioune Tine, ku ko waxu lii waxu ko leneen. Alioune Tine nga xam ne léegi mu dee, ñaanu lu ma ko, mais ku dund lu bari dese tuuti, ku dund lu bari dese tuuti, te Alioune Tine dund na lu bari, kon tuutee ko dese. Na fexe nag la ko dese ci dundam mu fexe see jaamu Yàlla. Lii mooy dëgg. Ku ko waxut lii waxu ko leneen. Seydi Gassama, sa bëñ yu sorante yooyu nga nekk fii, yow tamit amuloo lenn looy wax lu dul naan état bi dañoo war a bàyyi Barthélémy Dias parce que démocratie. Ah, démocratie moom daal day tax ba ñu jël loi bi football ko, taxawee ko ne. Kon kay c'est très simple, nee leen nañ génne sàcc yi, nañ génne violeurs yi, nañ génne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi rey reykatu nit ñi, assassins yi, nañ tijji buntu prison yëpp, ñëpp génn. C'est plus simple pour aller plus court. Mais nag dama leen di xamal leen, paa yu ñàkk fayda yooyu, paa yu ñàkku rasu yooyu, di ngeen wax ba wow, du tee gouvernement bi la mu war a def dina ko def, te ñun ñoo ciy ànd ak moom di lu ñu dogal. Bu fekkente ne dëgg doo nga ko lal, dana ci ànd. Lii mooy dëgg. Ku leen ko waxut, waxu leen lenn. Dem leen jaamu ji Yàlla te bàyyi xale yi ñu doxal seen avenir. Seen avenir dox ngeen ko ba pare.
Bàyyi leen gone yi def seen avenir. Seen bejjaaw yooyu ngeen di nuroog man mii, ñu xam dee dong ñu dese, ngeen toog fi di amerder nit ñi. Waaye mbas waa yow, ah, baal leen ma de gars yi, sama xol bi dafa tàng parce que lu loo fi wax rek, paa yi nekk fi rek, génn fi rek, bëgg a amee nit ñi quoi. Non, c'est énervant.